Salaamaaleykum, man la Fatou Ndiaye, ñu may woowee Yaay Cheikh, may madame Dione. Ñaaxar laa dëkk, ci quartier bu ñuy naan Léona. Liggéey mbindaan laa doon def. Léegi nag sama jëkkër moo ma doon fayal formation 2 ans Yacine Thiandoum. Fa laa nekkoon sama place bi di fi liggéeyee ba am ay Cheikh. Amatuma moyen bi pour ba nga xam ma am jànq bu may bàyyee kër ga. Léegi dama obligé di jaay ndox. Sa ngoon laa fi ñëw, tailleur bi may dendal moo may jaayal suba si. Léegi si ngoonee bu xale yi wàccee, ma am ku ma desal kër ga, ma ñëw jaay si fii ndox. Taaba taaba rek, ndax 25 000 laay fay place, 20 000 laay dugal courant. Te fi mu ne seddaay bi nii, liggéey bi du dox. Fi mu ne nii 20 000 ngay jaay wala 15 000, yow yaay lijjante yenn yi nga teg ko, lijjante place bi, fay courant. Salon moo fi nekkoon, maak sama xarit ñoo fi nekkoon, salon bi ñoo fi nekkoon. Waaye xam nga salon bi doxul te damaa yoroon ay cheikh, looloo taxoon ma arrêté salon bi di jaay ndox. Waa fii moom, waa Ñaaxar moom dañoo solidarité. Fi mu ne boo fi gisee kenn rek, day mel ni gis nga fi sa mbokk. Fii amul xuloo, amul xeex, amul dara. Kaf foore place boo dem fekk fa sa moroom. Waaw, maa ngi dem dëkk ba la 8 rek laa fi jógee. Dañuy dem dëkk ba di dem ak a ñëw. Waaw, mu gën a jàppale jeune waa Ñaaxar yi rek, gën leen gën a jàppale jeune waa Ñaaxar yi, wutal leen liggéey, ndax ñi fay chômer ñoo fa bari. Kër goo dugg, ñetti xale yu góor, ñeenti xale yu góor ñu ngi chômer. Ñun ñii ñoo ngi nii dañuy taaba taaba. Buñ ñu financé woon, ñun ñu liggéey. Le maire moom, jigéen ñi nekk Dakar nga xamante ne bu élection jotee dañuy voté, moom war nañoo mën a jàppale, mu jàppale ñu bu baax. Ñooñu fii benn tali, moom bu fi ñëwee fii dinañu fi fekk, wala bu mu ñu weewee ñu fekk ko fu mu nekk. Soxla nañu ku ñu jàppale, soxla nañu ku ñu jox financement pour ñu mën a liggéey. Télé bi moom télé bu baax la, ndax fi mu ne boo duggee ci YouTube bi, koo namoon yow di nga ko ci gis, ak loo xamul tamit di nga ko ci gis. Waa doomi Ñaaxar yi fi nekk nag dañuy jàppalante, te ci li suñu doole ci fu mu yem ñoo ngi jàppalante, surtout Souley. Souley moom kenn demul mu des, moom day jàppale doomu Ñaaxar yi te Yàlla rek tax. Maa ngi ñaan monsieur le maire moom mu wutal ko place, nga xamante ne Souley bu amee place rek day mel ni ñun am nañ place, dinañu fa xejal. Jaay liggéey ndox mi moom yombul, ndax fale ngay rootee siwo yi ci kiy jaay robinet bi fii, siwo juróom mooy ja moom la ñuy jaayee ci kër yi, waaye moom 10 dërëm lay jaayee. Yow boo jëndee 10 siwo, munoo cee sol 3 paan wala 4 paan. Ndox mi moom cher na. Yow boo xëyee da ngay jënd 750 ndox wala 800, te yow boo jaayee 1000 francs ngay am wala 1500. Xam nga loolu du bénéfice, nga bëgg a dugal courant. Fi mu ne bu ñu amoon ku ñu jàppale, jàppale ñu te Yàlla rek tax, financé ñu, ñu liggéey bu baax, ndax ñun ay doomu Ñaaxar lañ, te ay liggéeykat lañ, te ay bañkat lañ.